Koy defee saa su ne, waxtaane li nga xam ne mooy information bi nekk ci toile bi. Donc tey jii ñu nar waxtaan li nga xam ne moo xew jamono ji, waaye ma ñëw seet si kaakat bi, waaye fekkuma ko fi. Xanaa ñu toog xaar ka rek mu daal di yegg si, indi ñu information bi, le temps que mu koy détaillé, ñu doog a dugg si li nga xam ne mooy résumé bi nga xam ne moom la ñuy defal saa su ne.
Mais booy, visa la wala passeport kese la? Passeport, parce que dem boobu noonu dina xaw yéeme de. Booy, xaaral, dama am ku ma seet de. Maa ngi xaaral tuuti, xaaral tuuti, comme que gisuma la, gis naa keneen ku ma war a kaawal. Copain, naka moom?
Ziar naa la bu wér.
Da ngay tey sama copain laa doon waxal nii tey dafa ma daw.
Dama ñëw pour jël si cas bi, puisque gisuma la ak sa copain, ma ñëw tey pour jël si cas bi. Ay ca détaillé ma cas bi lan la.
Waaye yow, man dañ ne la fenkat laa wala nu mu demee noonu?
Non, c'est pas loolu sax, parce que yaa ngi dugg si léegi am koy wax waxi visa. Te jamono ji visa doon na loo xam ne surtout bu jëm côté Émirats arabes yeex yooyu noonu, côté Dubaï.
Yow la moo la wóor ne sax Émirats?
Ah mais c'est l'information.
Moo wax la benn mbir. Problème bi nii la demee. Te yow sax dinañ ci mën a waxtaan ma ak yow. Ndax muy affaire porte à porte bi.
Porte à porte yi moo nekk si toile.
Amul kañ lay man li ma si gën a metti mooy jamono ji mu xewee. Jamono ji mu xewee mooy problème mu Ukraine Russie. Poutine mu ngi massacré waa Ukraine. Foofu Yàlla porte à porte ñëw mu ànd ak tur bi porte à porte. Xam nga ça signifie quoi?
Tur bi xam nga lu muy signifié, moo tax ma ñëw ngir nga kaama, su ko defee à la fin ma ñëw indi sama.
Mooy douche publique. Douche publique si nit lañuy douche publique. Naar yi ñoom ñoo nekk sa dëkk ba foofu noonu ñu naan Dubaï.
D'accord.
Di fay ay nit, ay influenceuse ak ay influenceurs, du sénégalais kese de.
Waaw.
Nit koo xamante ne nit ku siiw nga rek, gars yi dinañ def tout iri la foofu noonu, fay la ay millions. Millions yi la xam la ñuy def mooy dem du sa gémmiñ gi.
Maanaam.
Waaw.
Expliquer, parce que émission comme cas bi la ñu nekk quoi, day leer.
Waaw.
Expliquer carrément.
Ñoom dañ lay fay ay millions. Millions yi ñu lay fay, ça dépend, mën nañ la fay, buñ la fayee comme ça 1 million, 1 million bi dañuy puub sa gémmiñ.
D'accord.
Nga lekk ko. Bu fekkente ne dañ la defal 3 millions, 3 millions yi mooy seen gëléem yi. Tur bi sax dafa seetlu suñu koy wax.
Waaw.
Ñu séq ak yow. Buñ la fayee.
Seex ak yow rapport.
Séq ak yow rapport. Comme ni ñu koy defee rek. 5 millions buñ la ko joxee, 5 millions yi mooy xaj. Xaj yi dañuy séq ak yow.
Parce que am na vidéo yi circulé ñoo xam ne dañ leen solo solo xaj, téye leen di leen promener comme xaj.
Yooyu noonu tamit si la bokk. Yooyu ça dépend, benn bu si nekk ak lañ la war a fay. Dégg naa niveau bi lu mu gën a yokku rek. Lu mu gën a yokku rek, xaalis bi gën a yokku. Te tudd nañ ci ay sénégalais.
Waaw, foofu laa doon ñëw. Li si gën a am solo mooy sénégalais yi si tudd. Te ñi si tudd tollu 49 sénégalais tudd na leen si.
49 sénégalais, 13 tiktokers xam nga 14 tiktokers yoo xamante ne yu siiw lañ, ay influenceuses. Te ñooñu si tudd ñëpp, man damay ñi dañuy fen, affaire yi ay yokk la.
Ndax li nga nekk si domaine nu tiktoker, TikTok bi moo tax nga bëgg a wax ne lu fausse information la wala déet? Parce que boo xoolee tey jii ñoom influenceur, parce que ni ñuy définir influenceur bokkul ak Sénégal concept bi mu yor.
Waaw.
Sénégal tey jii képp koo xam ne am nga nombre d'abonnés si internet bi rek, yow jàpp nga ne influenceur.
Man influenceur la, waaye weesu ma sax Gambie gi.
Mais yaa ngi wax kii de.
Mais Poutine ji liñ ko tuddee ne influenceur yooyu noonu ay tiktokers lañ. TikTok booy xool influenceurs yi nga xamante ne nekk nañ fi, ñoo xamante ne nii siiw nañ, matuñu sax cinq yoo xamante ne mas nañ passé Thiès gi. Léegi ñu ne 14.
Nañ si ñaata? 13.
13 xaw ma 14. Léegi lim boobu noonu ñu tudd noonu, xanaa influenceurs yooyu noonu mooy ñi nga xamante ne nii nekkuñu Sénégal te ay sénégalais lañ.
Waaw, mais loolu la ñuy wax ne l'essentiel mooy ay sénégalais lañu.
Waaw.
Donc nationalité sénégalaise lañu yor, loolu moo ci am solo.
Yàlla baax na ba samay tiktokers préférés yi xam naa bokkuñu si ñoom.
Mais tamit yi ngi wax benn information lu soxal wàllum puub yi ngeen ñuy wax yàgg.
Day mooy day rek, day mooy day, parce que day la rek day.
D'accord, yàgg na Sénégal, parce que am na information buy véhiculer fan yi si réseaux sociaux yi wane ne même au niveau de Dakar fii, tubaab yàgg nañoo ñëw di day sénégalais yi wala.
Loolu voilà, day yàgg na de, day sama feeñ, mais day yi nii yàgg na.
Moom la ah jaay.
Man day moo tudd ay dama jàpp sax ndax day yàgg.
Am na tey yoo xam ne réew mi day woowu day yàgg fii Sénégal gii.
Yàgg na, yàgg yàgg na Sénégal, parce que boo xoolee tubaab yàgg nañu ñëw fii Sénégal di ko def Sénégal yi di leen fay. Peut-être bii dafa nekk mois boo xam ne si la gën a fee, si la gën a fësee. Léegi yow, lan nga jàpp ne moo waral loolu, moo waral ba tey jii nit ki en tant que humain nangu jël sa gémmiñ def ko biir toilette publique?
Xam nga loolu lu ko waral? Dëkk bi commencé métti, àdduna bokk, àdduna moo commencé métti, ndax boo xoolee lépp a yokku, te yokku gi gars yi dañu yaakaar ne Sénégal rek la, fépp la yokkoo. Àdduna gars yi ñu ngi ko bëgg a jël wéer ko ci guerre xaw ma Ukraine beeg Russie bi. Du benn guerre Ukraine, du benn guerre Russie. État yi ñoo war a toog waxtaan seen biir, ndax boo xoolee lépp loo xamante ne day dugg Sénégal, bu daan doon loo xamante ne ni 500 000 moo ko fiy dugal, na la leen 1 million 500 moo ko fiy dugal. Léegi nii bu ñëwee, ñi nga xamante ne ñoo koy joxewaat dañ koy jël yokk ci, tegaat ci yeneen pourcentage. Loolu moo doon yoon. Moo tax tey jii nii nit ki pour mu jaay ngoram, c'est comme bonjour. Man dama ba jaay sama ngor ndax dem ndax ay
Fi nga daanee la noonu fa laa duggee daal def sama thèse te sama synthèse daal lay xajal.
Ba pare am na lu ma la war a yëgal.
Loolu la.
Suñu kii bi, gars yi dañuy may ay visa, war nañ fa dem def ji benn interview Poutine foofu noonu Dubaï.
Porte à porte bi. Waaw, dañuy ànd ak équipe bi, équipe Rio Plus, ñu dem de Dubaï daal fay def benn interview, waaye rek may ma daal di def sama synthèse.
Da ngay dem wala demoo?
Non, demaguma, damay bàyyi ma def sama synthèse ba pare.
Yow ma soo passé Thiès gi ma lay dimbali ngay fuuy moo xam.
Mu ngoog, ñoo ko gisandoo seen cas bi tey jii ñu doon waxtaane li nga xam ni mooy du li nga xam ni moo xew Dubaï di porte à porte yëpp. Donc ay nit yoo xam ni tey jii dañuy jël seen gémmiñ def ko li nga xam ne mooy toilette publique, noonu lañ ko mën a waxee, dem sa Dubaï di fa jaay seen bopp si anam boo xam ni donc bu ñuy jaay bopp, donc on s'attend vers la prostitution wala yooyu noonu, waaye ñoom anam bi ñu koy defee beneen anam bu bees la. Maanaam tey jii dañuy dem ngang naar yi di sotti seen ginnaaw kër, seen biir gémmiñ yi. Mu doon loo xam ne tey jii mooy phénomène mondial, waaye li ñu si tax gën a intéressé ba ñeen sañ see cas mooy réewum Sénégal bi ñu si tudd, lu toll 49 Sénégalais daan nañ si tudd. Te donc loolu bu ñu koy analyser, dañ koy analyser rek si li nga xam ne mooy situation mondiale bi nga xam ne toll nañ ko, muy déperdition des jeunes, muy li nga xam tamit mooy manque de repère, mooy nga xam tamit mooy chômage bi. Yooyu noonu yëpp bokk na si li nga xam ni mooy inciter nit ñi à ce que ñuy def yenn yi. Waaye tam ak lu mënti xewit yi, yàpp nañu ne li nga xam ne tamit mooy jëf jëf joojee ak lu mënti xew, lu jamono métti métti. Donc te Sénégal, ñi nga xamee ci ngor, ñi nga xamee ci li nga xam ne tamit mooy fonk boppam, ñi nga xamee ci aadam ak culture bu dëgër loola, ba tax na yenn jëf yoo xam ni nga tudd si waa Sénégal doon na loo xam ni du lu ñuy neex, du loo xam ne lu ñuy bëgg di dégg la, ndax ku ne Sénégal yaa ngi xalaat, boo xalaatee mag ñi nga xam ne tëdd nañ fi. Donc doomu réewam fépp fu mën a nekk war na mën a sagoo réew mi, sagoo li nga xam ni mooy qualité bi nga xam ni ak li nga xam ne mooy comme mooy li nga xam ne mooy ressource culturelle bi nga xam ne am na fii si Sénégal, ba mën a jëmal loolu fépp fu mënta nekk si àdduna. Waaye dem ba Dubaï, sa ngor tax nga daal di nga sa gémmiñ ñu si sotti ginnaaw kër. Man dama ne loolu nga des raisons nga dégg ko sax, donc da lay touché, da nga naan non, ndax c'est possible, ndax tamit ginnaaw kër ku dem ba nga xam ni fa nga ko war a sotti, bis bu ñu koy jël sax bakkan day fattu, wala ñu ngi koy jël def ko foo xam ni sa àll ba lay nekk. Donc mën a nga sa gémmiñ def ko si, donc yaa ngi si jëliwaale beneen xeetu jàngoro boo xam ni à l'avenir mën na la topp. Kon lu mënti xew rek, kon dañuy naan nañu dellusiwaat xel yi, dellusiwaat sago yi, xam ni Sénégal la ñu nekk, xam ni ay doomu jullit lañu wala doomu ñu féete si jàngu bi. Waaye lépp ñi ñu xamee ak lan? Ak ngor, ñi ngi xamee ak gëm sa bopp, ñi ngi xamee ak liggéey, dara bañ a tax nga daal di jaay sa ngor. Donc loolu la ñu indiloon seen émission cas bi. Xam naa tamit yeneen détails yaa ngi ñëw, dañ ko gën a yaatal, puisque tey jii ak actualité bi moo ko laaj ñu defee ko si façon bi rek. Di leen ci daje ak très bientôt, jërë ngeen jëf.